Sunu gaal te junjung ya ca siin tëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission favorite bi di Seetu. Nii lay demee chaque mardi. Très chers téléspectateurs, dinañ fas yéene ànd ak yéen rek ngir bégal leen, ndax niñ koy waxee rek, sunu yitte mooy yéen bégal leen saa su nekk. Ba tax na saa yuñ fi toogee dinañ joxe li nga xamante ne moom moo di suñu kéemtalaay kàttan ngir ngeen mun a kontaan, ndax jàpp naa ni lu jóge ci xol, ci biir xol rek lay tàbbi, te lépp luñ fi def ci sunu biir xol yi nañ ko nar a jëlee ba fas yéene leen ko jox yéen ñi safo ay programme Télévision Futurs Médias. Naka noonu di leen di fàttali rek, mbokku téléspectateurs yi, que je ne serai pas seule ci plateau bi. Bés bu soob saa yu ma koy def, dama ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya, sama magu xol, comme ni ma koy waxee. Moom tam miin ngeen ay yëfam. Am na xeetu nuyoo yoo xamante ne nee naa leen du ma ci bëggati di xuus, ndax moom bu ñëwee rek dafa mel ni nuyool na Sénégal wërngal këpp. Ba tax na ñi caabi féete ginnaaw, ñi nga xamante ne seen yaram dafa sutante, ñi amee tiis, ñi amee bànneex, ñoom ñëpp incha Allah bu ñëwee ku ci nekk dina la jox sa wàccuwaay, jox la nuyoo bi nga xamante ne moom nga yellool. Donc vous aurez compris que ci kanam dinañ def son entrée. Wax naa leen moom buy dugg dugg si Linguère lay def. Kon bu ci kanamee rek ngeen puusaat chaise yi waajaat. Boo leen nekkee kenn koo xamante ne fes na dell seen xol rek, bu mbaayee di rek ngeen ñëw rek bunge ma, ah ñu fas yéene ko sargal ko comme niñ ko tàmm defee. Ba tey bi maa ngi nuyu nga xamante ne aussi ñoom ñoo di les fidèles internautes, ndax wax naa leen la Télévision Futurs Médias est la première télé digitale. Et oui, ba tax na lépp loo xamante ne yaa ngi koy gis nii ci sa écran télévisé, jàppal ne mi ngi daw ci li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme. Ba tax na ku dugg YouTube direct di nga gis cette belle émission qui est Seetu bi en direct, wala sax nga dem fi nga xamante ne moom moo di Facebook, nga tapé TFM, di nga ñu gis en direct éventuellement. Ba tax lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko fa jàllale comme message wala comme sax ay dédicace, il sera possible de le faire. Ce sera en direct, une émission interactive, maanaam da ngeen di ma wax, damay wax di leen di jox, yéen itam ngeen di ma delloo. Mu nekk na xeetu pello boo xamante ne day am. Ba tax képp koo xamante ne bëgg nga nuyoo, bëgg nga def lépp rek, boo ko defee incha Allah buñ ko gisee dinañ leen ko jàllaleel. Di fàttaliwaat nag, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li ñu naan dafa am ñoo xamante ne parfois ñi ngi xëy di ngénte, ñi ngi xëy di anniversaire, ñi ngi xëy di dund li nga xamante ne moom moo di bànneex. Waaye naka noonu am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi toog ci li di ay tiis, ndax ñàkk seen ay proche, seen ay waajur, seen ay mbokk. Ba tax na je m'associe tey au groupe d'abord Futurs Médias, au président Youssou Ndour, à toute sa famille, le directeur aussi de la télévision, ñoom Birane, toute la famille Ndour, que ce soit Ndiaga, Bouba, di masawaat bu baax a baax a baax a baax la famille Ba et toute la population sénégalaise, comme ni mu ko waxee woon, ndax ñàkk nañu tamit kenn koo xamante ne ku nekkoon ci réew mi doon fi bay waar. Donc monsieur Moustapha Ba, moom itam mi nga xamante ne il a fut ministre fii ci lu jëm ci li nga xamante ne moom moo jëm ci lu wàllu finance, lépp lu jëm ci wàllu kom, moom moo ko fi yore woon. Donc vraiment ñi ngi ànd ak avec le groupe Futurs Médias di masawaat bu baax seen waa kër, ndax dégg nañ ñi démb la wàcc liggéey. Il n'avait même pas 60 ans, waaye il a mouillé son maillot pour le Sénégal. Te loolu rafet na bu nit bu ne mel bu liggéeyee ba wàcc, moom itam ñu jox ko li nga xamante ne moom moo di dayoom ak wàccuwaayam, sargal ko, di masawaat bu baax njabootam, que ce soit soxnaam, que ce soit ses enfants. En tout cas maa ngi ci ànd ak sunu groupe bi di groupe Futurs Médias. Donc di leen di masawaat bu baax a baax, di leen di jàlle la mort de monsieur Moustapha Ba, qui fut ministre des Finances ici au Sénégal. Kon nag li ñuy def rek, mbokk téléspectateurs yi, on est que mardi. Semaine bi nag on a passé un très long week-end, il faut pas l'oublier, parce que ñi ngi génnoon ci li nga xamante ne moom moo di l'Ascension, muy fête bi nga xamante ne dañuy fêter la fête des morts, comme le disent les chrétiens. Donc on en profite encore ñoom itam di leen di masawaat bu baax a baax pour les pertes de leurs proches, et on s'associe à eux pour cette douleur-là, car ça a toujours été difficile de perdre un proche wala une proche. Donc en tout cas ñi ngi ci ànd ak ñoom ci week-end bi passé la. Mais ci biir week-end bi aussi il y a eu beaucoup d'événements. Et oui, la très belle émission bi nga xamante ne moom moo di Tawfekh, One. Ah, donc moom la ñu njëkk a tourné fi nga xamante ne moom moo di ci club bu président Youssou Ndour. Gis ngeen ko, wax na leen ko, ñu jot a seetaan ce concept là, ils ont tous adoré. Li koy wane rek moom moo di tey boo duggee ci réseaux sociaux yi depuis ce week-end, je me rappelle, c'était samedi, dimanche, lundi ba mardi, donc ñi ngi daggaat rek di ko dugal ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi, rawatina TikTok, juste pour dire que ça fait son effet. Ndax comme ni ñu koy waxee, la Télévision Futurs Médias, c'est la télé des grands événements et des grandes émissions. Ma fàttaliwaat leen ko ba tax na concept bu mag boo amee bu ne tout le temps fii nañ koy tàmbalee ci li nga xamante ne moom moo di groupe Futurs Médias. Bi QG génnee, tubaar fakàll, gis ngeen ni ñëpp QG nañu ba tey, neex nañu bay bëgg a dee. Ndax comme le président l'a dit, peut-être copié mais jamais égalé. Mais ñun du ñu wëri fenn, waaye macha Allah, sant Yàlla bi mu ñuy mayee li nga xamante ne moom moo di xel ak xam-xam ba ñu tout le temps di créer, di innover répp nag pour bégal leen yéen askan wi. Ndax comme ni ma ko doon waxee rek ci sunu ndorteel ba émission bi, bégal leen mooy sunu yitte. Ba tax na buñ fi toogee dinañ joxe sunu kéemtalaay kattan. Ñi nekk ci wàllu production bi, ñoom itam dinañ def seen kéemtalaay kattan, indi leen ay concept yoo xamante ne da ngeen ci gis seen bopp. Donc on va faire un débriefing de tout ce qui s'est passé ce week-end et surtout dans cette belle émission de Tawfekh. Kon tey jàpp leen ni daal ci yooyu daal nañu nar a nekk. Ba tax na dama leen di tegal tout de suite une première vidéo, ànd ceeg sama doom, équipe technique. Tey maa ngi ceeg Papa Laay, maa ngi ceeg toute la team. Donc ku lim da ngay juum, mais en tout cas il y a Tog au niveau des sons, il y a ki nga xamante ne aussi moom moo di, bu ma juumulee, ay waay, lii ña fa nekk daal, yéen ñëpp maa ngi leen di bëgg. Ñu tegal leen cette première vidéo bi nga xamante ne ci émission bu mag bee bu la woon doon Tawfekh, première émission bu jàll. Ah, gis ngeen ko. Ah, alors kon ni ñuy def rek, gis ngeen ko. Donc ça bi Youssou Ndour di kiyee rek doxantu ndeysaan. Oh, ñu jóg taxaw feccaale ko tuuti. Masamba.
Dafa teral ndeyam ak i mbokkam, teral baayam bi ko jur. Jéeri Ngoone Maalo be Samba ko ne ma te sengi Astu Mbay. Yaayu Alaya, chéri Thomas, Jéeri Ngoone Maalo be Samba ko ne ma te sengi way wi yekk moom Ibrahima sa baay, Adja Mariétu añ sa yaay, Astu Mbay. Du way wi yaa ko moom. Super étoile, xam nga lu yàgg dafa neex. Super étoile, ku la bëgg ci bëgg ko, ku la bañ lu mu lay wàññi, Yàlla pare na booba lii amagu fi. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw. Na loxo yi jóg ca kaw a kaw.
Dégg ngeen ko, mu nekk kàddu yu am solo. Taw féex bu ñëwee, lu ñëw rek nga ànd ak moom, macha Allah. Mooy nekk nag ñaan boo mbëbët def ko ci sa biir xol, waaye day nekk nag coobare sunu borom mu nangu ko. Ba tax na bu ñëwee rek, li ñu naan taw féex rek lay nekk. Ba tax lépp loo xamante ne da ko fekkee rek, da ngay ñëw rek ànd ak moom, macha Allah. Kon nag yàlla nañu ko Yàlla may taw féex ak képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër di ñu seetaan, ak ci loo munti nekk ak foo munti ak looy mbëbët ci sa biir xol yëpp, yàlla nañu sunu borom may taw féex. Noonu la président Youssou Ndour wax. Di leen di fàttali rek, ñi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di le grand bal. Bu waxtaan bi jotee dinañ ci gën a xuus, ndax xam ngeen ne bés bu sob wala année bu jot, le premier samedi de chaque mois de janvier, ci le président Youssou Ndour di joxe waat rendez-vous ak li nga xamante ne moom moo di askan bi. Dem nañ ba boole ko sax ci li nga xamante ne moom moo di calendrier musical bu Sénégal. Ba tax na chaque mois de janvier, le grand bal, ñëpp dañuy tase, mu nekk àndandoo, mag, xale, ndaw, toutes les générations ñëw, ñu dund ko avec plaisir. Donc jàpp nañ date bi avec les journaux du grand bal programme bi. Waaye di leen di fàttali rek, il a sorti cinq titres yoo xamante ne dina accompagner le grand bal. Kon nag bi ngeen gis noonu ci la bokk. Au fur et à mesure, xam naa dinaa leen ko tegal ci biir émission bi, parce que tey li ëpp dinañ waxtaane, comme ni ma ko waxee woon rek, li jot a xew ci week-end bi, maanaam samedi, ci biir émission bi, ndax xam naa ne dina soxal bu baax wàccuwaayam, naan ko mbégte la ànd ak yow ci li nga xamante ne moom moo di émission bi, te naan la nuyoo bi moom àddina wërngal képp ñu ngi koy xaar. Maa ngi jot sax ay message, même ngañ mu sëñ Saaliw, suñu doom jooju nga xamante ne tàggkatu yonent bi, mi ngi naan ana nuyoo mbaaya, ana nuyoo mbaaya.
Ak ndeysaan Alaaji Sadibu Mu Alaaji Mbay Njaay Samb.
Sadbu Samb, ndeysaan. Ndeysaan.
Moom it daf ñuy bégee, borom Mbuur. Xale bu am personnalité boobu, macha Allah. Yal na Yàlla lafal ko cat.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu naa la Mado, di nuyu àdduna. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal.
Amiin.
Fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mado, ku yabu di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais sant sa ñaari waajur yi nga xamante ne mënoon nañ la jël takk ci mbuus, tëmbal ci
Sànni ci rigol.
Ci teen Mbaa ci foos.
wala teen. Maa rek day Wallahi.
Mbaa ñu sànni leen ci àll bi. Mais defuñu loolu. Suñu waajur yi ñoo baax ay waajur nag. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej bi, jéeri tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk di am loo yëg ci sa yaram lu dul wér, yal na la ko Yàlla saafaraal, muy tawat.
ji,
Taw féex bi nga xamante ne moom la Youssou maa jigéen way, yal na dal ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbaa xam nga ne daf koo way ku jara way.
Dëgg la.
Ajaratu mareetu aaj la ñuy woowee yaayam.
Dëgg la.
Mu bëgg la yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun bu ñuy wax ci Astou Mbaye, yow yaa tax.
Na nga baax.
Nga bëgg Astou Mbaye, bëgg bu sincère.
Dëgg la.
Bëgg ko rek te Yàlla tax. Astou Mbaye jéeri ngoone bëgg la ba ku la jege mbaa ku la xam mu bëgg ko, di ko teral te gisu ko. Kon yal na Yàlla lafal ko cat. Yàlla laq ko fa yàq yeggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ajaratu mareetu aajay sama yaay rek doy na visa ak diplôme ak carte d'identité. Yal na ko Yàlla lafal cat. Waaye yow it Jaw Fara, nga doon ku neex a bokkal plateau.
Dëgg la.
Yaatal nga ma. Li ma doon wax rek, ni ma Amina Poté def rek, noonu nga ma def. Kon yal na Yàlla lafal la cat.
Amiin, amiin.
Yàlla laq la fa yàq yeggul.
Amiin, ñun ñëpp.
Macha Allah, nga baax ndey nag.
Wallaay ndeysaan.
Sa yaay baax, mais yow nga baax. Xam nga lu tax? Damay gis foo toll sa yaay rek ngay tiitaroo.
Wallaahi.
Te loolu mooy ndamal doom ci ndeyam ak baayam.
Dëgg la géej.
Doom day tiitaroo yaayam.
Yàlla na fi yàgg.
Boo amee yaay ju baax, yaay ju noble, yaay ju bari jom, yaay ju sëyal sa baay sëy bu rafet, Uuf leen ba ngeen toll fii ngeen toll.
Oh mbaay. May def waay teral kii waay.
Barke Seydina Mouhamed, dama koy wax, dama naan leen ma doon noble la.
Prince jox leen ma ma teral sama mag ji waay.
Xam lu tax damay jëflanteeg yow?
Ñi seetaan daanu leen ci sama téléphone bi ma defanteeg moom lu baax waaye acca leen.
te jëfi noble rek ngay jëflanteeg man. Non. Non.
Ah.
Damay jëflanteeg yow.
Ndeysaan.
Ma ñëw ci yéen.
Ndeysaan.
Gis ni nga téyee sa yaay.
Dëgg la, da nga baax mbaay.
Nit wax ma ko, sama mbokk man Kumba Biram.
Dëgg la.
Ajaratu Kumba Biram. Doomu ndeyu sukkay na jaag, sama mag jooju ma koy ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax dafa am un jour mu def benn acte boo xam ne ci laa téye Mado. Muy teral ndeyam.
Ndeysaan.
Mado, xale yi nañuy teral seen yaay.
Dëgg la.
Xam nga war a jënd greffage yu 100 000. Sa yaay xëy ndekkiwul.
Salaamun xawla.
Sa yaay am ordonnance, jëndaloo ko ko.
Baaraka day.
Sa yaay xëy añul, reerul, nga jënd greffage yu 200 000.
Salaamun xawla min rabbi rahim.
Sa yaay mënul am, amul benn popeline bu mu sol wala xartum bu mu teg ci yaramam, mbaa dàll yu mu sol.
Du
Nga daal di am fulla gu doy ni génn ci biti, dem gis yaayu jàmbur, may ko 20 000. Wàcc nga ko.
Dëgg la.
Wala nga jënd parfum bu cher, mbaa dàll bu cher, mbaa robe bu cher. Sa yaay am problème mu, wala sa papa am problème mu fay courant wala fay ndox. Waaye doom jooju war na ndeyam ak baayam.
War na.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin yaa rabbi. Mu nekk kàddu yoo xamante ne dafa am solo, moo tax man mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen koy waxee, mbégte la saa su ne bokk ak moom li nga xamante ne moom moo di jotaay la. Lii moo tax ñu naan mag war nañ ko mun a bàyyi cim réew, jar naa bàyyi ci réew, parce que c'est très important. Te dégg naa, yàgg naa dégg ni nit ki nga xamante ne moom moo la jiitu ci lu néeg bu lëndëm, moom moo la mun a woon yoon bi. Ba tax na liñ leen di wax ni dafa nekk lu am solo, ndax comme niñ koy xaymaa rek saa su ne, boo xoolee waajur bi nga xamante ne, doom ji nga xamante ne dafa fonk waajuram, sàmm waajuram, aar waajuram, da ngay gis moom ca kaw rek la jëm. Waaye boo ko naatable ki nga xamante ne fonkul waajuram, ma ngay beddi waajuram, di ko xoxatal wala sax di ko toroxal, maaraka day taali, sa mujj du rafet. Kon nag yal na Yàlla soppiwaat nit ñi, delloo waat ci li nga xamante ne moom moo di yoon bu baax bi. Mun nañ ne mooy yoonu siraatal mustaqim, ndax Alxuraanul Karim jàngale na lépp. Na ngeen fonk seen waajur, na ngeen fonk seen waajur, na ngeen fonk seen waajur ba muy ñett balaa ngeen di ñëw ci leneen ak leneen. Kon loolu c'est très important et je pense que loolu ba tey rek on va rester sur la même lancée, ndax moom laa la wax sama week-end bi ñu nekkoon, samedi bi, Youssou Ndour dafa doon def benn émission concept bu bees boo xamante ne ñu ngi ko duppee Tawféex. Waaye ci biir Tawféex dafa lancé li ñu doon waxtaane bu yàgg, muy conte Birima. Muy conte boobu nga xamante ne daf ko génne woon ci dëkk tubaab yi, ca nasaraan yi. Dëkk tubaab tey nga yóbbu fa ay acteurs yoo xamante ne ay nit yu ñuul nañu, ñu sol li nga xamante ne moom moo di sunu ay yére, sunu aada ak sunu cosaan, dem taxaw ci ëtt boo xamante ne ay nasaraan ñoom ñoo fa ne, nga leen di wan li nga xamante ne moom moo di sunu richesse, moo di sunu culture, ñuy làkk kàllaama olof, donte tegoon nañ benn tubaab boo xamante ne nit bu leen di expliquer ci tubaab waxin yu am importance yooyu. Moo tax tey ma ne tey sunu waxtaan yëpp ci loolu nañ ciy tënk. Bëgg naa ñu waxtaan ci. Xam naa sama doom ji bu paree sax, balaa ñuy commencer tegaat ay son, am na benn extrait bu ndaw boo xamante ne Birima mi ngi ci wax, ñu déglu ko ñëwaat.
Nit day fonk kàddoom, ndax kat kàddoom rek, kàddoom rek la am.
Li waral xiiru beeg ñaayo bi ci Afrique mooy nit ku ñuul dafa bëgg nguuroo. Li ñu wax sax mooy mbooloo, mbooloo, waaw waaw, dëgg-dëgg mooy sa doole.
Nit amul lu dul kàddoom. Nit day fonk kàddoom, ndax kat kàddoom rekk, kàddoom rekk la am.
Nit dafa war a fonk kàddoom, ndax nit kàddoom rek la am. Mu nekk nag lu am solo. Comme temps bi moo ñu ko permettre, dugaluñu lépp. Waaye tey ci jàngat Mbaye, lan nga mun a wax ci lii? Parce que comme déjà li may wax ni spectacle bi mi nga amee woon France, ci théâtre de Châtelet, maanaam benn théâtre bu mag boo xamante ne ay tubaab rek ñoo fay faral di def ay yëf. Waaye Youssou yóbbu fa ñii, ñu sol lépp loo xamante ne moom moo jëm ci sunu wàllu culture, sunu aada ak sunu cosaan, mu fësal ko foofee. Tubaab yi fees dell ca salle ba di wax, waaye mu wax ci wax yoo xamante ne dafa am solo. Te pour fàttali ni kaddu yi Birima may sa Penda Joor yëpp bi nga xamante ne ma ngi ko fa doon wax, fekkoon na Youssou tamit way ko. Ndax bu may fàttali ko spectacle bi boo xamante ne buur bu doon defar, ndax defaroon na diggante sàmmkat bi ak baykat bi, defaroon na diggante bi Ak ki nga xamante ne moom moo di séeréer bi ak tukuleer bi. Ak ba ci ki nga xamante ne moom moo doon napp. Kon mu nekkoon di defar. Te bu ñu nee sàmmkat bi, Youssou Ndour way na sàmmkat. Bu ñu nee tukuleer yi, Youssou Ndour way na tukuleer yi. Bu ñu waxee ñi nga xamante ne baykat yi, Youssou Ndour way na baykat yi.
Ak nappkat yi.
Ak nappkat yi. Te loolu yëpp mu nekkoon ci spectacle boobu nga xamante ne dañ ko fa teg. Rawatina nag kaddu yi nga xamante ne moom la tëjee ne nit dafa war a sàmm kàddoom.
Nit dafa war a sàmm kàddoom. Maa ngi nuyu Pape Cheikh Diallo, sama rakk ji. Sama rakk ji nga xam ne kenn ëpp ko valeur ci àdduna.
Dëgg la.
Ba bërki démb markam bii.
Wallaahi.
Bi ma ko seetaanee daf ne li tax mu jaayee prix boobu artistes yi, dafa bëgg jël xaalis bi mu ko jaayee dem ci ñi amee cancer.
Te yàgg na ko def.
mu jox leen ko ñu faju.
Yàgg na ko def.
Aka yàgg baax.
Te da ko jiitale nag ci waaye def na fa defate te def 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 ba tey te kenn musu ko yëg.
Aka yàgg baax.
Dëgg la Mbaye.
Damay wax ne su ma ñëwee ci émission yi, ginnaaw Yàlla, ci Amina Poté la ko Yàlla jaarale.
Dëgg la.
Mais su ma duggee TFM ba nit ñi xam ma ak ñoom Njaga ak Yuusoo Buuba, moo ma indi double vie.
Wallaahi. Dëgg la.
Te yàqulu ma dara su ma mësaana def.
Mooy sa Dàqantal sax Mbaye double vie.
Moo ma tuddee Mbaaya Jooda Mbaay. Suñu tourné ba pare danaan ñëw leen ñu dem sama kër.
Ndeysaan. Wallaay.
Wala bu dee tourné nañu këram, day ñëw jox ñu jasineer yu bari tage la ma sa xam.
Dëgg la.
Ma seetaan naat ko mu ne amul lu dul ndeyam ak baayam.
Wax na dëgg.
Tey dafa dem ba yaayam ak papaam ñoo nekk ay doomam.
Wallaahi.
Ci fóotal yaayam, ci paaseel yaayam, ci toggal yaayam, ci demal yaayam yónnent ak di ko walali.
Dëgg la. Moo tax xoolal demin bi tey.
Mais tey ji da ngay gis xale bu yaayam ne ko demal nga dem, demal ma bitig ba.
Aywa.
Dootu ko defati.
Bu la jokkar bee baa mu xeelu la.
Am na yaay yoo xamante ne amuñu fit ne seeni doom fóotal ma lii wala bàccal ma lii wala kaay ma yónni la.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Baye Cheikh def lii, nee naa leen da ngeen di xool doom ji téye ndeyam def ko jamaa, li Yàlla di def ci moom.
Wallaahi.
Doom ji téye ndeyam def ko plaqué wala weñ bu ñuul përëm.
Jàppee ko përëm.
Nga xool leen ñoom. Baye Cheikh dafa téye ndeyam.
Wallaahi.
Moo tax par force Yàlla moo koy téyal boppam.
Ajaratu Daba Jaxate ñu ngi koy ziyaar, di ko jox wàccuwaayam.
Ajaratu Daba Jaxate mu baax moom. Yal na Yàlla guddal fanam moom Baye Cheikh.
Ak Payer Diallo.
Maanaam dara la ci réew mi.
Dëgg la.
Ba pare nag muy dégg lépp boole koog patt.
Patt ak Ah waaw.
ak organisé. Bu nit ñi di wax, moom mi ngi jëf.
Dëgg la.
Muy moom, muy Amina Poté. Amina it doon xale bu baax bu bari jom.
Allah, dëgg la.
Bu nangoo sëy, bëgg ay waajuram, bëgg jëkkëram, fonk ay njabootam.
Dëgg la.
Kon dama leen di wax ne leen baax dafa am solo ma doo jaw.
Baax rek a baax.
Te loolu ngay defanteeg man.
Dara du ko gën a baax.
Ki nga xamante ne moo wax voix bu sensible bii dugg ci xolu ñëpp. Moom laa doon joué ndool njabar.
Ndeysaan.
Muy Mouhamed.
Mouhamed.
Xale bu bari valeur. Xale bu am personnalité.
Macha Allah.
Mais xale bu am yar. Buy wax ak yow bu dul tournage, du la xool.
Ndeysaan.
Kon Mouhamed, Macha Allah, yàlla na nga dund yow it ba sa yaay lekk ci yow lu baree baree bari.
Ba kersa ba.
ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa
Valeur, wax naa ak Mado Diaw téléphone. La ma wax ak Mado Diaw man la concerné ak Mado.
Dëgg la.
Awma droit wax ko keneen. Maag Mado wax nañu teg, waaye keneen waru koo dégg ku dul man ak yow. Rendez-vous sénégalais daf ko ñàkkal fayda ñu ci bari.
Dëgg la.
Mais est-ce que xam nga ne dina tax ñu respecter nit? 2 heures laa la soxla, nga waxanteeg nit ki 2 heures.
Dëgg la.
Waroo toog ba 2 heures et demie wala 3 heures nga soog a ñëw, wala 2 heures moins 5 nga soog a ñëw.
Wallaahi.
Da nga war a ñëw avant heure bi di jot. Waa léegi tey sutura anamu?
Cey.
Nit ñaa ngi sàjjante sutura.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk di laayifal sa moroom, di wax sa moroom lu bon, di wax sa moroom lu ñaaw. Balaa ngay am lu la neex, da ngay toroxal nit ki ba mu ne tott. Mado, am na ñoo xam ne wala tey vidéo tax na tey jii boo leen gisee da nga leen di yërëm.
Wallahi.
Ndax lan? Ñàkk sutura ak ñàkk fonk kàddu.
Lancer message ma doo wax naag moom. Mais lan moo ci yoonu keneen ba ma envoyé ko
ba nga war ko tas di ko yónnee keneen?
Loo xamante ne day ñaaw.
Dëgg la.
Kon yal nañu Yàlla musal ci ñàkk sutura.
Amiin.
Nañuy am valeur waay. Ndax valeur moo ñu moo ñu wutalee ak mala yi nga xamante ne dañoo yor ñeenti tànk.
Moo tënk lépp. Dëgg la. Effectivement.
Nañuy fonk kàddu yi, ndax boo fonkee sa kàddu, am nga valeur. Mais am na ñoo xamante ne tey da nga leen di gis ñu sañ sa ba rafet, yor oto bu rafet, mel nu leen neex, macha Allah, mais kàddu ga du dëgër. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu nekk nag ay waxtaan yoo xamante ne dafa am solo. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ne rek dégg nga ci, Yàlla nga ci gis sa bopp. Comme ni ñu koy waxee rek, du nu kenn, du nu lenn, mais parfois il est bien de waxtaanee yenn yi nga xamante ne moom moo am solo. Et quand on a des grands comme par exemple patrimoine classé, comme ni ko sama rakk ji Astou Mbaye di ko waxee, le président Youssou Ndour, ñu tegal des spectacles comme ça, je pense que il est bien que nit yi bàyyi ci xel. Et je pense que ce bout qu'on a vu ak ñi ko soto seetaan samedi, je pense que dinañ def suñu kéemtalaay kattan mu daw ci cinéma yi. Comme ça su boobaa xale yi dinañ ko mën a dem seetaan, ñu gën a mun a rootaat li nga xamante ne moom moo di valeur yi ñu doon wax, ndax c'est très important. Ndax bu may seetaan bu baax wala di jàngat li nga xamante ne moom moo di spectacle bi, président Youssou Ndour wala sax conte bi ci boppam dafay mettre bu baax en valeur li nga xamante ne moom moo di valeur yi nga xamante ne moom moo fondé ñun sunu xeet, moom moo fondé sunu askan, moom moo fondé li nga xamante ne moom moo di nit ku ñuul, muy valeur yu baax, am honneur. Ndax boo amee jom, am honneur, am loo jom, am na yu bare yoo xamante ne doo ko def. Am na yoo xamante ne boo ko xasee ba wax, doo waree toog sa kàddu ci loolu.
Barke Seydina
Ndax jom ak valeur ak honneur bi nekk ci yow. Et je pense que gis nañ ko. Moo tax ñu naan intègre, c'est très important. Être une personne intègre, loolu dafa baax. Et je pense que ils l'ont compris à travers ce beau spectacle wala beau conte bi nga xamante ne def nañ ko fi. Ñun daal li ñuy ñaan rek, yàlla na conte boobu egsi fii nga xamante ne moom moo di Sénégal, fi mu sosoo, ñu jàllale ko ci salle yi comme ni ko président buggee, salle de cinéma yi, ba muy def sax tournée internationale, mais Sénégal ñëpp xam, ndax xale yi mën a dellu si waat. Ndax xale yi ñoom ñoo jara waxal mbaaya.
Dafa am xale bu ma doon waxtaanal, mu ne ma: "Yaay, xanaa xam ñun 2000 yeeg 99 yi, bés bu ñuy am jëkkër dañoo war suñuy goro yi di ñu toggal ak suñuy njëkke yi." Ci ñàkk jom la bokk. Ana valeur?
Dégg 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 mu dégguma bu baax mbaay.
Bul daw, bul daw. Nee na. Nee na.
Waa.
Ñoom seen génération. 99 yi ak 2000 yi. Nee na ñoom bu ñu amee jëkkër, seen goro yeeg seen njëkke yi ñoo leen war di toggal, di leen fóotal, di leen paaseel. Ñoom dañoo war a toog rek tegle seeni tànk. Waa, ana valeur?
Ay, nopp dalooti na di.
Ana valeur? Suñu yaay yi dañ daan fóotal seen goro yi, di paase, dem di toggi, di ay ayloo, wala bu ñu ay ayloowul di togg, ñëw di taaj ci biir kër gi, nit ñëpp bokk lekk. Waa léegi ana valeur? Valeur bokk na ci dem fuñ la woowewul.
Dëgg la, ñàkk valeur.
Ñàkk valeur bokk na ci dem fuñ la woowewul.
Dëgg la.
Ñàkk valeur bokk na ci dugg ci lu sa yoon nekkul.
ci lu sa yoon Dégg naa dëgg.
Ñàkk valeur bokk na ci wax ak nit, ngeen war a sàmmante kaddu, nga jël kaddu bi génne ko.
Dëgg la.
Loolu yëpp ci ñàkk valeur la bokk.
Préparel ma son wu Youssou Ndour waay bi bokk tout le temps ci album bi nga cinq sons yi nar a bunge grand bal bi, bu kenn yàkkal kenn.
Waaw.
Bu mbaayee daanelee ñu yëkkati ci loolu.
Waaw.
Ndax dafa am solo.
Bu kenn yàqal kenn. Tey Mado Jaw Astou Mbaye danaan kaan xaaral ma yónnee la teraanga nga joxal ma ko sa waa tim.
Dëgg la.
Mado jël xaalis ba tëye, ku nekk mu jox la 100 mbaa 200.
Dëgg la.
Ci ñàkk valeur la bokk.
Dëgg la.
Moo ñu ko yéene. Dañ koy daf ñu koo jox. Waaye jox ñu ko rek ni mu ñu ko joxe. Muy ni nga def.
Te bañ ko tënk.
Te bañ ko tënk.
Tenk sax, tenk defe naa nag.
Bañ ko Tenk defe naa il faut que ñu war ñu laaj ko docteur professeur Mi ngi noonu.
Tenk. Professeur Massamba. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mi ngi noonu. Xam nga bu kenn yàqal kenn. Mado, tey di nga dem ne damay wuti liggéey fii. Nga dem, sa wërsëg nekk fa. Mais dinañ la faqastal ba Doo jot a yegg.
Yàqal la. Damay delluwaat fu gën a sore. Papa Laay, yow xam naa ni dinañ teg Diva Saliou, mais ku ci li ñuy wax buy kenn yàqal kenn bi na jiitu ba noppi. Bu ñu paree daaneel, après ñu soog a dugal li nga xamante ne moom moo di vidéo Diva Saliou. Moom itam mooy jigéenu jàmbaar, ndax moom xam naa ni son bi dina ci gis boppam. Comme ni nga koy déggee rek, comme ni nga doon wax sànq, ci la bokk. Comme bi ñuy naan ci dem ci néegu sëy.
Waaw.
Bu ñuy laajte léeg-léeg ay nit, xam nga déggoon naa sunu yaay jooju, ndeysaan, woyoon ko naan ko: "Uy, bul ma laajte, ndax boo ma laajte ba taseeg sama noon."
Chéri, bu ma laajte, boo ma bëggee bu ma laajte. Mën nga dajeeg sama noon, noon ba yàq ma, te noon baaxul.
Gis nga.
Yàlla nañu Yàlla musal ci noonu.
mooy fekk si yii Rek ci ñàkk valeur yeeg yooyu. Acca kon bu kenn yàkkal kenn, mu nekk ci son yi nga xamante ne Youssou Madjiguène génnee na ko pour accompagner ce beau événement bi nga xamante ne c'est un rendez-vous national bu Sénégal yëpp di xaar, ñu naan ko le grand bal. Déglu leen parole yi. Acca Mbaye, acca.
Acca, bu kenn.
Bu kenn yàqal kenn. Wóoruma, wóoruma te seetaan ma gérer samay problème. Léegi nag màgg naa, bàyyi ñaanal ma. Wóoruma te seetaan ma gérer samay problème. Léegi nag màgg naa. Bu kenn, bu kenn yàqal kenn. Bu kenn, bu kenn yàqal kenn. Yaa ma ni woon bu la kenn manqué. Loolu laa def ko muy sama yoon. Yaa ma ni woon kat bu la kenn visité. Yaa ma ni woon kat bu la kenn doyadal. Loola laa def ko muy sama yoon. Yaa ma ni woon kat bu la kenn manqué. Loola laa def ko muy sama yoon.
Macha Allah, kon nag dégg ngeen ko, ay paroles yoo xamante ne c'est rempli de sens, bu kenn yàkkal kenn. Moo tax ma ne leen di c'est vraiment un spectacle boo xamante ne nous prions que projet yi liñ ci yéene yëpp mu sotti ba nga xamante ne xale yi dinañ ko mën a seetaan pour mun a fonkaat li nga xamante ne moom moo di seen ay valeur ak gis yu baax yi nga xamante ne jàngale nañ ko ci biir. Ba tax na balaa ñuy dem seetaani tout de suite Diva Saliou yi, dama ciy profité rek nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy yónnee ay messages yu dul jeex. Maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di Oumy Diadiou, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, borom London, sunu magu bopp, moom itam bëgg Télévision Futurs Médias. Naka noonu damay tudd ki nga xamante ne aussi moom moo di Lalia Diamé, chéri tonton Sidi Diémé, borom le Marmiton, moom itam mi nekk meilleure école bi nga xamante ne moom mooy jàngale cuisine. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waale bu baax Mamadou Diallo, sama Mamadou bopp, Mamadou sama frère. Ah donc moom itam mi ngi ñuy seetaan en direct. Ah nee naa leen ko bëgg daal ay dawal bu wóor, bu set, bu sell, yóbbu la te du yàq sa oto, sàmm la. Kooku moom Mamadou, dinaa leen jox numéro téléphone am, ngeen woo ko. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye maa ngi nuyuwaat nag sama benn tonton, dafay nekk sama cousin wu yaay, moom day ñëw rek ci mbaaye, xam naa yu baax yi nga wax rek. Donc moom mi ngi tudd bu tonton Maxassar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. C'est bon, c'est même pas mon tonton, tonton Maxassar, mais moom c'est mon cousin. Moom itam ñi ngi koy nuyu, ma nga nekk ca UGB bu Ndar, donc Gaston Berger, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax ca université boobee. Donc maa ngi koy ziar moom, defe naa sax bu ma juumulee sama yaay bàjjanam la, kon sama mbokk la. Ñi ngi koy ziar bu baax a baax. Léegi li ñuy def rek mbaaya, ñu dem xooli benn pub. Après ñu ñëwaat nag eggale émission bi. Dinaa ñëw nag tegal leen ay clip yu bees.
D'accord, yu bees tàq.
Baka Ñaa.
Baka
Baka Ñaa dem na Amérique waaye toogul naax saay fa.
Dëgg la.
Chéri Mami du noonu bu ma juumulee. Chéri Mimi. Mimi nag kooku moom sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ñaareel xaritu jëkkëram, sama bos, maa ngi koy big up. Ah donc mbokku ndeyu Prince Ba. Mais tout de suite ñu dem xooli une page de pub et revenir sur le plateau.
Linguère maay Lati Diop degen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou. Ah, place bangok, gisal ni mu yànjee, noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou, borom déco yu rafet yaa ngook. Boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay déco. Soo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse. Waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool, ba mel ni intérieur u château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de. Am na benn pièce, waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meuble pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, I'm desire thing, yeah. The people wanna try, but they don't try. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me not love ya. Turn around talking, talking, no.
Macha Allah, gis naa Mbaye moom ci ni mu toog di seetaan, ma ngay commandé naan ma bii baax na ci sama kër, bii baax na ci sama kër.
Xoolal lii.
En tout cas daal, ku bëgg am daal comme bagage yi Mbaye di xalaata am, da ngeen dem ca Diva Saliou.
Vraiment Diva Saliou, macha Allah, moom da yàqalul kenn.
Wallaahi.
Ndax fexe na ba prouver ci réewam. Macha Allah, doon xale bari jom, xam boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey bu ko neexoon def leneen.
Waaw waaw.
Mbaa muy mu dugg ci yeneen.
Dëgg la.
Mais nii mu def, ku dul jàmbaaru fakk tëdd Bari woo jom, amoo fulla ak personnalité ak classe, doo def lii mu def.
Du ko def. Waaw.
Kon nañu gaaw woo ko ci numéro bii ñu dugal. Mu dem jàkkaarloog ñoom, na xam naa ne ku mu dugg sa kër ba génn, mbaa sa appartement ba génn, mbaa sa bureau ba génn.
di nga xam ne ndaanaan ñëw na Oh, si.
Ah, di nga xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Macha Allah, donc gis ngeen ko, il faudra bien noter l'adresse Diva Saliou pour lépp lu jëm ci wàllu accessoire ak defar li nga xamante ne moom moo di sa mobilier ci sa biir kër. Donc moom c'est benn adresse boobu la, mun ngeen fa dem, incha Allah vous n'allez pas le regretter. Ñu duggaat ci li nga xamante ne moom moo di plateforme yi ñi seetaan, ñoom ñi ngi gis seen ay message. Donc Amadou Sy qui nous dit respect. Maman Sarr, elle parle de mes lunettes. Sama lunettes yi de damay commencer bëgg a magal nag. Man daa xamoo utak à partir de 40 ans jëm kaw rek foog nga sol ay lunettes léegi.
Très joli, très joli.
Lii war nañ ci wax de.
Très joli, jamono
Ah, man daal dama naroon changer naan daal léegi du ma sol ay lunettes. Médecin bi mu ne ma nanga sol sa ay lunettes.
Mais dafa rafet.
Ah, doy na waar daal.
Dafa daame, dafa rafet.
Ah, en tout cas daal ñi ngi nii, ñi ngi magal daal, waaye sant Yàlla. Donc ñu remercier ñëpp ñi nga xamante ne ils sont en train de nous regarder. Donc Fatou, hein, donc Maman Sarr, Fatou, bàyyi leen numéro yi ngeen di dugal ci internet bi. Waaye Mbaye, tey da nga indi nag ay ñam yu neex yoo xamante ne ah, rëy na, fees na.
Waaw.
Te neex na it bi ma ko ñamee. Ba pare innovation, ndax man yàgg naa lekk, mais musuma lekk xeetu fataaya boo xamante ne donj yu dijj yi ci biir yi ma ci fekk noonu, xeetu corned-beef li ku ma ko waxoon du ma ko mës a gëm ci kaw suuf.
Corned-beef bi moo tudd salé.
Waaw, sala corned-beef sala bi nga ko defaree.
Waaw, bu sala bi laa ko defaree nii.
Di mais it mais
Di ko yakkal Sala Mbaye, madame Sène.
Macha Allah.
Chéri Mbaye Sène, école David Diop Mendez.
Dëgg la.
Waaw, école ñoom mama Khady boobu dama leen ko yàqal ñoom ñëpp.
Macha
Mais Sala, mbaa xam nga ne jaratul nit ñi di sonn sax bu guddi jotee ñu naan dañuy jëndi yàpp. Fan la ñu war a jëndee ndawal? Ngeen baal ma. Da ngay dugg ci bitig bi.
Waaw.
Laaj ko ndax am na corned-beef sala.
Dëgg la.
Nga daal di koy, bu la neexee benn bi rek, Mado.
Waaw.
Mën na la toggal, mën na la suur yow ak juróomi personne, cinq personnes du moins, juróomi nit. Bu dee benn bu mag bi ak bu ndaw bi, mën na suur 12 personnes.
Ah waay.
Këru lëmm. Bu la gan bettee, léeg-léeg xam nga nit day ñëw jékki-jékki ne jamet ci sa kaw te du ne la maa ngi ñëw. Bu ko defee, non, man daf may dal.
Barke
Man daf may dal, damay jékki-jékki nit na ma maa ngi lay seet si. Du ma ko prévoir. Mais lu gaaw gaaw dinaa ñëw dajji corned-beef salade bi, def ci li ma kii def, mu profito mu daldi doon tufe, wala nga def kook petit pois, wala nga def kook vermicelle.
Man daal
wala lu la neex. Tey nag fataaya laa ko def. Bu la neexee nga def ko neem.
Non, kii non.
Waaw, salade rek.
Macha Allah. En tout cas, je pense que beneen yoon dinañ def sax benn feuille boo xamante ne dinañ ñi bind préparation bi naka nga koy defee, parce que fataaya yi baax na pour xale yi di jàngi. Fataaya yi ñi nga xamante ne xam nga xale yi dañuy passer toute la journée.
Waaw.
Fataaya bi parfois mag yi heure tàkkusaan ni, parce que fataaya bi dama gis ni dafa nooy. Est-ce que du ma jël benn xool nuñ koy kiiyee?
Sama yaay Ayda Baara lay de daanu na ci sànq avant may ñëw.
Xam nga lii da ngay def nii rek.
Waaw, yaayu Ndey Ñang.
Xam nga lii, macha Allah, gis ngeen gars yi.
Tijjil, tijjil.
Nii rek nga def nii rek.
Sama yaram daw na. Sama yaram daw na.
Macha Allah, macha
Ndey Ñang États-Unis mi ngi noonu, sa yaay sànq ñett la ci jël.
Macha Allah, en tout cas daal c'est des idées yoo xamante ne dañ leen di ko jox toujours ci biir émission bi afin de vous permettre ngeen xam seen après-midi lan ngeen mën a def. Mun ngeen ko def añ, mun ngeen ko def reer, mun ngeen ko def sax goûter. Pour les enfants, c'est très important parce que xam ngeen ni instant yi xale yi dañuy def journée continue te buñ leen di fàtte ñu leen di jox di ñuy lekk. Ça c'est hyper hyper important. Alors tout de suite li ñuy def rek, dañuy ànd ak Papa Laye, ñu tegaatal ñu benn son, ñu xaw a yëngal tuuti sunu ay mbagg rek.
Yëngalaat yaram.
Waaw, ñu mën nañ toog rek di yaddaayu rek.
Non, nañ jóg comme coach Rama, mais nag jaar nañ ci coach Rama de. Xam nga lan laay bañ a dégg, Mado?
Waaw.
Est-ce que xam nga ne magu léegi yii, am na xale yoo xamante ne ñoom ñoo leen gën a dëgër?
Dëgg la.
Ñun li ñu mën ci liggéey, xale yi ku ci taxaw 2 secondes ne damaa sonn.
Ah, baax na.
Ku ci liggéey tuuti toog ne damaa sonn. Gis naa koo xamante ne day ubbi armoire am ci xale amagul 25 ans, day toog ci kaw lal bi ne nii dox. Ah, yow tamit.
Te ñun ñi ngi passé, ñi ngi fóot, ñi ngi def lépp, te ay mag nañ.
Waaw kay.
Ah, baax na.
Ah, kon mag yàgg na ak Yàlla.
Maa la wax lii. Acca ñu dem xooli Jaara de Thiès moom itam. Muy kooku nag moom moo di Jaara bu Thiès, comme ni mu ko waxee, moom bu du jekku ba pare di baale. Kooku tamit dafa dem ci ki nga xamante ne rek sama xel dafa dem ci Mamadou jaaykatu yàpp boobee nekk ci Liberté 6, Mamadou viande, jaaykatu ndawal, sama xarit la. Bi ñuy wax ndawal léegi dafa si su naan ma xanaa du samay ndawal jaay.
Ndeysaan.
Bu fi gën a neex ndawal.
Ndeysaan.
Mu nekk bu ginaar, nekk bu xar, bu nag, foie, bu mu ci munti doon, yaay number one. Man maa wax li ndax man ci yow rek laay jënd. Yow yaay sama bos.
Waaw waaw.
Donc maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, waaye di bëgg bu baax Jaara. Xale bi tamit war nañ ko mën a woo def ak moom mbeeraay fii, ndax woyam bi am na sens de.
Waaw, bu boobaa.
Waaw waaw.
Ñun ñaar ñëpp kenn ku ci nekk day def jiin takk oom. Ah mais Wala ñu def ensemble.
def yëfi xale. Waaw, dëgg la.
Mais Mado.
Moom day def, mais nee na xale la bu jekku du baale.
Waaw.
Waaye ñun ñëwoon ko meer.
Merci.
Buñ ko jekkoo.
Merci.
Duñ ko baal.
Yow kañ ngay def lii?
Kan moo am numéro Jaara Thiès? Jox
waaw, na Jaara ñëw ñu jàkkaarloo moom, mu xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Ah, yow tamit nag. Ah, yow tam bàyyi ma waay. Aram Aan.
Aram
Ma nga diwaanu États-Unis, doomu ajaratu Fama Ñing.
Dëgg la.
Mi ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, ki nga xamante ne moom mooy Tima Aan.
Tima.
Doomu ndeyu Fari Bool.
Oh.
Suñu doom jooju nga xamante ne Waaw, moom it dafa bari jom, moom Tima Aan.
tëggu yi neex. Dëgg la.
Fexe na ba marqué empreinte am moom it ci réew mi.
Dëgg la.
Ci jom ak fulla ak fayda ak personnalité. Bu wax ji baree du moom. Bu jëf ji baree nekku nii teg ko nii.
Dëgg lool.
Moom la.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ak ki nga xamante ne mooy Asuña.
Asuña.
Doomu ndeyu sama doomu nday jooju. Doomu ndeyu Ami Diagne.
Ndeysaan.
Chéri Babacar Fall.
Dëgg la.
Waaye nag mooy chéri jëkkëram. Maanaam da koo nopp, chéri Toubi Gaye.
Dëgg la.
Da koo nobo nobo nob ba ñun sax bu ñuy wax turam dañuy juum.
Aussi.
Asuñang doom chéri Toubi Gaye.
Toubi Gaye.
Waaw, suñu doomu ndey.
Ndeysaan.
Mais mu doon moom it ku baax, ku bari valeur.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Macha Dëgg la.
Moom ak ajaratu Faala Mbuub. Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Mais fataaya bii Mado, il faut que ñu am man ak yow nuñ ci def.
Ah, man de La ma jot a ñam moom, tubaar fakàlla, la xam naa ni pomme du moroomu neew ndeke.
Réew mi yëngu. Léegi nag
Fataaya am na bu ne. Waaye la ca biir neex naa neex a neex la nga ko fuuree. Waaye jàppal ni rek patu fataaya bi rek jar na lu ne.
Xam nga lan moo tax mu gën a neex?
Waaw, tax mu gën a neex?
Corne bœufu salade yi.
Corne bœuf bi neex na ci.
Waaw kañ.
Waaye patu.
Ndey Njaay Jeng, chéri Modou Baye Fall moo defati nii.
Ndey ñang beneen yoon fii lay dëree Fataaya bi ñu di ko gis nu mu koy dëree, gars yi di ko gis.
Ndey Njaay. Jigéenu Daam Jeng, magu umu xay rek soo de kebe.
Ah, toggam bi jar naa kee rubrique togg, macha Allah. Ndax pat bi rek, macha Allah, lu mu neexee asatuma la corne bœuf bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir. Moom nañu furee tey fataaye bi. Sama xel encore dafay débat ci ki nga xamante ne moom moo di Khady Niang Papa Lay. Mooy événement boobu nga xamante ne yónnee naa la ko. At bu soob dañ ciy faral di ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Khadijatou Niang Jaxate, nekkoon ci Télévision Futurs Médias, moom itam muy jigéen ju mën góor, di béy waaram bu baax ci li nga xamante ne moom moo di ci wàllu événementiel. Gis ngeen ko, donc mu lancé benn concept boo xamante ne ñu ngi ko duppee sororité. Sororité nag boo ko déggee mooy jàppal ma jàpp, waaye jàppal ma jàpp ci diggante jigéen ak jigéen, ndax événement bi saa yi koy def da koy def cette fois-ci au mois de novembre. Mais li dëgmal soirée bi sax mooy femmes yi nga xamante ne dañoo amee jàngoro cancer. Donc chaque année daf koy def, lépp loo xamante ne collecté nañ ko ca soirée ba, da koy dem jox ko waa LISCA ngir ñu jàppale ñi nga xamante ne wéruñu. Donc chaque année mu def ci thème, donc mu nekk benn gala bu mag boo xamante ne gala de solidarité féminine, ñu naan ko sororité. Man gis ngeen sama carte gi nii di leen di wax ni incha Allah j'y serai, incha Allah bu neexee Yàlla. Ce sera le 9 novembre. Xam naa dinaa ko wax mu defal la yow tamit sa carte, comme ça ñu ñëw teew fa, ndax ñun fësal ak jàppale jigéen ñi rek moom mooy sunu yitte. Donc Khady Niang Jaxate, ñu koy remercier bu baax a baax ak di ko féliciter ak di ko encourager ci édition am bi nga xamante ne bu ma jumulee deuxième édition sororité, gala de solidarité féminine. Alors je pense que presque jeexal nañu émission bi, Papa Laye. Donc damay bàyyi Mbaye rek mu wax kàddu yu muy tàggoo. Et puis di joxaat rendez-vous mbokku téléspectateurs yi tout bientôt. Démb jot naa nag gis seen jotaay bu neex ci SSP.
Démb. Démb.
Te lu ma ko gis.
Waaw.
Waaw, gis naa seen jotaay Bu mag boo xamante ne gis naa Maam Kumba, sama rakk ji, moom it gëj naa ko gis lool.
Soda numéro bi yónnee ma ko.
Waaw, à ses débuts ca télé ba ba tey moom laa gis muy toog noonu, ñu bare wër ko. Gis naa ci aussi Prince Ba, gis naa tamit nga toog fa.
Waaw, Prince.
Ngeen di waxtaane ay thèmes yu am solo.
Ndeysaan.
Gis naa fa kii Fouta Tampi.
Ci të Fouta Tampi.
Non, plateau SSP boobu mi ngi wàcc.
Bu doy waar.
Ah, macha Allah. Démb daal daj naa ci, mais c'était magnifique, magnifique, magnifique.
Plateau bu doy waar. Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan Mado, dama lay bàyyi nga développé rek en attendant.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Le temps que muy ñëw, donc di leen di waxaat rek
Mu ngoog.
Ñu dugal benn clip bu Baka.
Xale bu am valeur.
Waaw, dëgg la, maam.
Xale bu mën a yaatal.
Dëgg la.
Bu am respect.
Mbokku dayu Prince.
Moom ak Adja Vessel ak Prince Ba.
Prince, ñoom ñëpp.
Ak magu démb ya.
Dëgg la.
Ak Fouta Tampi. Ñi ngi développé lu am solo xale yooyu.
Non, seen loolu jar na lu ne. Maa ko gis.
Yal na leen Yàlla lafal cat.
Macha Allah. Bon courage à cette belle équipe bi nga xamante ne boo leen bëggee xam li may wax rek, na ngeen dem ci SSP seetaan ko. En tout cas, c'est une très belle émission, un beau concept boo xamante ne dañuy toog di wax, mais di wax ay thèmes yu am solo. Alors tout de suite ñu tegal leen un petit son de Bakagnan balaa ñuy ñëwaat di tàggatoo. Moom itam di leen di fàttali Baka di doomu réew mi nag, mi nga États-Unis, waaye teewul tout le temps mi ngi xalaat réewam, di génne ay vidéo. Sànq maa ngi nuyu Mimi, di ñaareel xarit jëkkëram moom itam. Allah, gis ngeen ko, Bakagnan moom itam mu way way bu am solo. Moom itam wax dëgg fa Yàlla nee na nañ ko may paas mu dem seeti yaayam. Dëkk yi nga war a dem yëpp passeport a koy maye, kon nag ak visa. Yal na Yàlla yombalal képp koo xamante ne yaa ngi dëgmal li nga xamante ne moom moo di sa ay voyage, ndax xolu xale yoo tijji fi mu ne ni loo ci fekk rek tukki nga ci fekk. Kon yal na leen Yàlla yombalal yëpp, ndax li ñuy naan ku ci nekk am nga droit di tukki, di dem ak di ñëw. Wax dëgg fa Yàlla, te li la ci yóbbu rek moo di teral sa waajur. Donc big up à lui Mbaye.
Asuña États-Unis, doomu ndeyu Khady Bara Seck.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu di kontaan ci moom. Sama yaay nag moo ma jox tissu bi, Mado.
Ah, rafet na.
Sama yaay Khady Mbaye, sama turandoo la, sama bàjjan la. Mi ngi fii ci marché HLM. Numéro bi te dafa coton, macha Allah.
Waaw, maa ngi koy sentir nii.
Ku ko soxla da nga koy woo ci 77 567 567 41 77 567 41 77. Yére bi nag ki ko ñaw kooku mooy Dosa Saliou, sama doom. Numéro bi da ngay def 77 557 41. Non, sa bos la. Ah, Gisuma sa bos. 77 557 41 77 muy numéro maire bi ma jox yére bi sama bàjjan boobu. Numéro Soda Kébé doo sa Saliou, da ngay def 78. Daal di def ñaata? 800 00 79 14. Waaw, ok, moom mooy Soda Kébé doo sa Saliou. 800 00 800 00 79 14.
Waaw kay.
800 00 79 14.
14, macha Allah. Moom itam mu nekk xale bu am jom. Doon xale teewul mu am jom ak fulla, bëgg boppam. Donc une enfant à accompagner. Yal na Yàlla dëgmal sa projet bu mu doon complexe bu mag, moom nañ la yéene. Ndax mérito nga ko. Ñu ñëwaat ci anniversaire bi nga xamante ne am nañ ko rek.
Waaw, anniversaire bi.
Donc am nañ déjà ñun fii suñu benn collègue Yatma. Benn xale boo xamante ne fii la nekk ci wàllu digital bi. Donc on s'associe à Yatma SSP laa ko tuddee. Donc on s'associe à lui pour lui souhaiter tout le bonheur du monde et à groupe bi yëpp, di ko ñaanal gudd fan, wér, yokkute. Happy birthday to you, Yatma Mbaye.
Yatma, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer, prospérité. Di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle, dund ba ay waajuram fekk njariñam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ne moom mooy Kiné Dieng, doomu Jabba Jabba Gueye, moom it ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, santé de fer, prospérité.
Inch'Allah.
Sama beneen doom muy Pape Doudou.
Pape Doudou.
Diagne Demba Koddu Paru Den ca Ngone par Balambaay. Kooku sama doom la, naaru ajaratu njira cuun mi ñuy jooy te noppeeguñu. Happy birthday to you.
Kooku da ngay ñëwaat balaa may dem ci sama borom Palma de Mallorca dafa ñëw, waaye xam nga ni nga koy taggee dafa neex. Waaw, Yacine Cuun Cuun Demba Yacine Sago.
Ndeysaan, Nday Asu Cuun, Nday Asu Cuun la bokkal baay.
Waaw.
Nday Asu Cuun, ma cousine préférée.
Dëgg la.
Bi nga xamante ne yëre bu rafet bu ma solo, collier bu rafet bu ma solo.
Moom la.
Moom ak Ami Collé Cuun ñoo ci gaaw ci man.
Oh.
Waaw, Yacine Cuun Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar. Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke Njaay, maali ngone mi ci Yoof, maali bay manga, jaxeeli bay manga, anta sigi mi ci yaay mbo.
Barke Yonent bi, kooku moom Yacine, sama magu bokk borom Palma de Mallorca qui est bien arrivé à Dakar, ma grande sœur d'amour. Donc tagg boobu yaa ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Mbaaye mi ngi ma koy jàngal, mokkagul, mais léegi mu mokk. Maa ngi nuyuwaat encore seexu Yàlla yi. Donc nag seen waajur bu góor mu di sama càmmin di Youssou ak papa Cheikh, bébé Youssou ak bébé papa Cheikh, ñoom itam donc di doom ci Mamadou. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di ñaanal gudd fan, di nuyuwaale seen waajur bu jigéen. Kanati la ay yow maman Asek Sama yaayu bopp, maa ngi koy nuyu, maman Kinushka.
Borom Mbuur, yaayu Tamsir.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Kulim doo ngay xaw ma doo matal, xaw ma Voilà, da ngay desal.
da ngay desal, da ngay desal. Mais Ndey Njaay Jeng, dama koy ñaanal ndax doom joo xamante ne la su ma waree indi lii, fajar lay xëy def ko te du ne ma yaay lii wala laa wala Barki Seydina Waaw, doomu ndeyu daan Jeng ak Umu Xayri Jaxate waaw.
Moo tax day raw ay maasam. Ma ne ko ci day raw ay maasam. Ñun ñëpp kontaan nañ. Man sax ci yaayu ndaw yi laa kontaan Donc merci beaucoup.
Mais ma doo dañ ma may ndayale.
Ah yow kon dañu bokk xew.
Incha Allah le 9, le 9 damaa bari xew, am naa juróomi xew le 9.
Yaa ma jiitu.
Juróom, juróom.
Wax nga dëgg.
Léegi danga may gunge, après ma gunge la.
Waaw, man la 16 la.
Khady Jaw tamit day maye doomam Ngoy Mbay. Taaw ba ca Espagne, bëgg ndayam, bëgg baayam, am personnalité.
Dëgg la.
Xeex la ndayam te xeexul ndayam.
Non, yow il faut que mu wut caméra SSP, ñu dem ca xew ya xool jotaayu teranga yi naka lay demee.
Jeex na.
Ak jokkalante yi.
Jeex na.
Alors merci, très chers téléspectateurs, c'était un plaisir d'avoir partagé cette émission avec Mbaye et vous également. Donc nous vous donnons rendez-vous très prochainement ci yeneen plateau. En tout cas, c'était un plaisir et restez toujours connectés avec les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. Et n'oubliez pas aussi de vous munir de vos cartes d'électeurs, ndax ñi ngi jëm ci li nga xamante ne moom moo di lu am solo, di tànn député yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu nar a représenté ëllëg ñun askan wi. Kon nag na ca dal, à tout bientôt, incha Allah.
Bëgg naa leen. Dëggal ma bësi.